Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, képp koo xam ne danga am jafe-jafe rek ci wàllu sëy, moo xam yaa ngi bëgg boroom kër te mënoo koo am, wala yaa ngi bëgg soxna te mënoo koo am, wala nga am boroom kër ba pare ngeen dëkk ci xuloo, maanaam mënu leen a juboo, wa ilaa ñu dëddale leen, wa ilaa daal mënu leen a am jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe boobu rek, incha allah secret bii ñuy bëgg a wax, képp ku ko def Yàlla dina la dimbale ci loolu ba incha allah sa sëy dina barkeel lool. Ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko àddiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju barkeel jooju nga daal di laal abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Loolu it ku ko defit yàlla na Yàlla rusee la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañuy ñëwaat ci secret boo xam ne dafay doxaat rek, maanaam ci wàllu sëy, boole ay nit. Nga bëgg nit ñu bañ la ko may, wala waajur yi contre ko te teguñu ko fenn, wa ilaa ñu dëddale leen dëddale yoo xamante ni bii pour naqaral seen diggante lay doon, wala yaa ngi bëgg sax waaye amoo, ndax nit dina yor alalam sax bëgg soxna te du ko mën a am. Yow mi jigéen it nga nekk at yaa ngi dem te mënoo fexe ba dégg alxayri, wala sëy boo dugg rek mu tas. Loolu rab dina ko def, cat dina ko def, liggéey dina ko def incha allahu taala. Kon boo bëggee mucc ci yooyu, bëgg am sëy bu barkeel, incha allah defal lii te sa sëy kenn dootu ko mën a tas incha allah, seytaane dootu ci mën dara te seen diggante dina neex lool ba dàqalem. Kon mbokk yow mi may déglu, li ngay bind mooy lan? Faatiha ngay bind, aaya boo jot nga def ca aaya numéro 37 ba nekk ca suuratu Imran. Aaya numéro 37 ca suuratu Imran nga cay dugal, ak aaya numéro 23 ca suuratu Naml, moom ngay def ci baada kullu aaya ci fatiha ba nga am ci 79 fatiha. Boo noppee incha allahu taala mbokk, nga bind yaa allahu Muhammadu, yaa allahu Muhammadu, nga bind ko 79 fois. Soo paree nga bind yaa badduufu, yaa wadduudu, yaa rafiifu, nga bind ko 17 fois. Yaa badduufu, yaa waduudu, yaa rafiifu, nga bind ko 17 fois. Soo noppee nga bind aaya numéro 39 ca suratu Taaha, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, 17 fois nga koy bind incha allah. Soo paree nga bind aaya numéro 13 ca suratu An-Nabawa, moom tamit nga bind ko ñaata? 17 fois. Waaw, mooy suratu An-Naba, aaya numéro 13 nga bind ko 17 fois. Soo paree tamit nga bind aaya numéro 58 ca suratu Rahman incha allahu taala. Waaye bala nga koo tàmbali nag da ngay bind benn porte ci burda, waaw, mooy première porte burda, nga tëjee ko deuxième porte ci burda incha allahu taala, gati ko sangoo. Dañu ne secret bi boo koy sangoo danga koy sangoo juróom-ñaari fan. Yàlla mën naa dogal borom balaa juróom-ñaari fan yee jeex opportunité ubbiku.
Bu sëy ba yëngatu woon, Yàlla mën naa def dina dal. Bu fekkee ne amoo woon, Yàlla mën naa dogal dina indi ku baax. Boo ko sangoo 7 fan te loolu ñëwul, nee na nga def ko 11 jours. Bu 11 jours yi jeexee, def ko 21 jours. Incha Allahu taala du jeex mukk te Yàlla réglewul situation boobu, wala mu indil la góor gu baax wala jigéen ju baax, incha Allah, wala mu defaraat sa diggante ki nga xamante ni moom nga nekkal, ba lépp loo xam ne moom ngeen ci bëgg ci jaamu Yàlla rek, Yàlla dina ko matal, incha Allah. Loolu rek lañ ñu woon nañ leen ko indil tey, mu jëm ci wàllu néegu sëy. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm ci taxawaay yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak mucc ak xéewal, di wax at mu bees bi ñu dugg rek, incha Allah, yal na Yàlla yeesal ci suñu liimaan, yal na Yàlla fajal ñu suñuy aajo yi ñu xam ak yi ñu xamul, yal na Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne dafay lore, te xëccal ñu lépp loo xam ne suñu càkku teef la rek te mu gën ci ñun, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal, defal leen ko ci bijaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a bind, bindalal sa bopp. Ku mënta bind, utal ku la bindal. Ku amul ñaar yooyu yépp nag, jaaral ci WhatsApp bi, incha Allahu taala, daañu la wax naka ngay def ba am ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.